Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Fonds Medina Baye, ku nekk xam na ko. Defe naa ne ku doon gëstu pour seet liggéey boo xam ne nii mun naa jaar, jaar na ci yoon pour nga ànd ci liggéeyal sa xadara, liggéeyal sa bopp, liggéeyal sa société. Wane nañ exemple bu rëy ci loolu. Moo tax ñu ngi oo di ñëpp, ndax mbooloo mu em nii, mbooloo mi waxuma la taalibe Baay ci xaar ji Sénégal international, waxuma su yooyu sax, waaye taalibe Baay ci Sénégal rek buñ taxawoo ci fond bi niñ ci war a taxawee, li ñuy gént ci ay projet yu mag yi nga xam ne bëgg nañ koo amal ci Medina, te ku nekk jàpp ne rek baax na te war naa am, waaye wax rek du ko def, wax rek du ko amal. Ku sottil dara rek da ngaa commencé dara, te loxoy neen ku ko commencé dara doo ci def, doo dem fenn. Te mu ngi jàngal nit ñi naka la ñuy commencé te duñ commencé ci loxoy neen. Moo tax ñu ngi owaat ñëpp ñu dellu ci seen ité. Ñu ngi oo képp koo xam ne nii defoon nga ci nga ñëwaat. Ñu ngi oo képp koo xam ne tim defoo ci woon, nga xam ne ñu ngi lay oo, ndax ñu ngi lay oo ci loo xam ne nii yow yaa ko moom. Te boo gëstoo da nga gisal sa bopp ne lii yow yaa ko moom, ndax li nga bëgg amal moom la lay amalal, ndax benn loxo mënta def dara, mais loxo yëpp bu ñu àndee luñ bëgg a def dañ ko def. Al maru qalilun bi nafsihi kasirun bi ixwaanihi. Nit ki mook boppam rek lu tuuti la, waaye mook ay mbokkam lu bëri la. Ñu ngi oo di ñëpp.
Ma bëgg ñu bàyyi xel mbir yi, ndax loo xam ne la mu ngi ñun saa su ne, jamono ju nekk, waxtu bu nekk. Lu ëpp ci ñun suñu dund mu ngi sànku, te loolu moo ko sànk. Dina am ku xalaat ne ah lan la dorog, loolu moo gën a bon dorog. Dina am ku xalaat ne ah sàngara, loolu moo gën a bon sàngara. Dina am ku xalaat ah njaalo, loolu moo gën a bon loolu. Mbokk yi, mooy lan? Bataille psychologique bi nga xam ne tey Occident mi ngi koy jël yóbbu ko ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ku mu doon ci yéen ŋàbb na ab benn appareil ñu tuddee ko téléphone. Téléphone boobu li ëpp ci ñun tey suñuy doom ñu ngi ci yàqu, ñun suñuy bopp ñu ngi ci yàqu. Du woote teg rek, déedéet, waaye jumtukaay yi mu àndal nga xam ne tey di nga gis jullit bu xëy suba ba ngoon ab portable am yore lay yore ci loxo, benn istixfaaru benn per du ci jaar, benn salaatul fatiha benn per du ci jaar, benn asmaulal husna du ci jaar, benn salaatu ala nabi du ci jaar. Mbir moomu tey dem na ba ñu perte suñuy valeur, perte suñuy culture, perte suñu diine. Tey mbokk yi, bu ñu demee ba ci ay biir sëkk ñuy suul nit, nit yor téléphone di photo di filmer ki ñuy suul, ñii duñ ci yem, toog fële di naan diw mi ngi nii, ñu ngi koy waaj a dugal ci pax bi, ndax mi ngi xalaat ay fan yu néew mu fekki kookale. Te mbokk yi, ana sutura? Tey saagante yi ñuy def ci réseaux sociaux bi, tey xasante yi ñuy def, tey yeneen ak yeneen, lan moo ko waral? Lii ñu nasaraan indil, nga xam ne lu ëpp suñuy waxtu ñu ngi koy jox. Ku mu doon ci ñun tey, sa doom mi ngi ci danger. Xale yi bu ñu xëyee suba ba ngoon ñu ngi daw seen gannaaw papa yi wala seen gannaaw yaay yi. Lan lañ soxla? Seen téléphone. Lu ñuy seetaani YouTube. YouTube boobu lu ci nekk ay filmu, ay fo, ay caaxaan yoo xam ne Xale bi temps bi mu ciy perte, bu ko defoon ci alxuraan mokkal ko. Loolu ndax duñ ci bàyyi xel? Ma bëgg ñun ñëpp ay njaboot lañ, ñun ñëpp ay jullit lañ, ñu jéem a góorgóorlu xeex ak suñu nafsu, xeex ak suñu jot, xeex ak suñuy njaboot ngir loolu fitna yooyu bañ a tasaaroo ci ñoom. Ñi ko defar indil ñu ko, li néew ci seen njaboot mooy utiliser appareil yooyu la. Ñi dund Europe gis nañ ni ñuy tënkee seeni njaboot ci boolem appareil guy lore xal. Dëkk yi avancé yépp fexe nañ ba créer ay sites yoo xam ne xale bi bu naree bëgg leneen lu ëpp loolu du ci egg. Waaye ñun alhamdulillah, li sëriñ bi doon wax naan tubaab yi dañoo ñor xom, ñun nag dañoo xëm te ñoruñu. Loolu musiba la. Yàlla nañu Yàlla dimbale yaa rabbi. Beneen mbir mi mooy lan? Mooy manque de repère. Tey li ëpp ci nit ñi amatuñu repère, wala bu ñuy repéré wu duñ ko yóbbu ci lislaam, ci fo wala ci caaxaan wala ci artiste wala ci leneen. Ana ban misaal moo ëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne Yàlla daf ko wax ci alquran ne kat ci dëgg-dëgg ñeel na leen ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bon exemple, uswatul xasana. Exemple ëppul yonent bi, repère ëppul yonent bi. Dundam yépp ay jàngale la, ay sagesse la, ay xikma la yoo xam ne boo ci jël mën na laa gunge ba keroog bi ngay dajak sa borom. Tey ñan ñooy suñuy repère? Ay sportif. Suñuy référence ñan lañ? Ay artiste, ay comédien. Tey dem nañ ba yére yi ñuy sol fitna dal nañu. Di nga gis nit bu sol yére goo xam ne sax mi ngi saaga boppam wala mi ngi ŋàññi boppam ci beneen fànn te yëgu ko. Lan moo ko waral? Manque de repère. Ku am misaal ku mel ni Xaadimu Rasul radiyallahu anhu, lan ngay doyewaat leneen? Ku am ku mel ni Seydi Hadji Malick Sy, ku mel ni Alxaaji Ibrahima Niass, ku mel ni Maam Khalifa Niass, ku mel ni seen wayjur Alxaaji Abdoulaye Niass, ku mel ni Cheikh Omar Fouti, ku mel ni Thierno Mansour Barro, ku mel ni ku mel ni ku mel ni ku mel nii, ñu baax ñu mel nii, ku leen am lan nga war a utiwaat? Kon bu ñu bëggee mbokk yi suñu dund jàkk, foog ñu fexe wéeru ci lu dëgër. Wéeru ci lu dëgër nag mooy jàpp mag ñi, te mag ñi jàpp ñu woon ci keneen ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yi bees yi xew yi xewuloon te bés dina ñëw dafay xewi. Mbokk yi, lu dul lislaam dina xewi, lu dul diine dina xewi, mbir mi dina xewi, ñi ci nekkoon dinañ ànd ak moom xewi. Ki dul xewi kenn rek la, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.